أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke borom Daarul Muxti. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Xaalid Mbakke mi toog toogaayu borom Daarul Muxti. Ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Ci biir njaboot googu nag, nu di ci beral ab nuyoo ak ziyaara njabootu Cheikh Abdoul Khoudous Mbakke, te Sëriñ Modou Awa Balla nekk ca bopp ba ak njaboot gi yépp. Ni ko oustaz waxe, nuyoo bi dañ koy jébbal Cheikh Mamadou Bachir mi yore kàddu njabootu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, waaye yore kàddu njabootu borom Daarul Muxti. Nuyoo bi jëm ci njaboot gu jigéen ñi, dañ koy jébbal soxna Marème Balla Sill Mbacké, di ñaan mu jottulil nu ko ba mu yegg ci. Waaw, soxna moom mooy kilifa, waaye porte parole bi laa wax, ndax lii ba ñu ko dooree soxna Marème la ñu koy àndal, moo tax moom lay jox nuyoo bi mu jàllale ko ci njaboot gu jigéen gi ba mu egg ci soxna moom yi may seen kilifa. Mbokk yi, li oustaz Mbow wax léegi, cant gi defal nañ ko borom mu nekk ci biir terrasse bi ñu nekk ci mbaarum seng mi nekkoon fii. Ren la ci 32 at. Cant gu njëkk ga, man damay sant Yàlla, ndax boobaat man la ñu joxoon micro bi. Maa ngi fi seen ay kanam yoo xamante ni xàmme woon naa leen lool jamono jooju. Sëñ Cheikhouna Mbacké borom baat bu neex bi, sëñ Mamor Cissé, sëñ Thierno Kandji, sëñ Fallou Kan ñoom, maanaam su ma limee sëñ Abdou Ngom ñoom. Kon 32 at ci ren suñu ma woowaatee di ma wax lu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, dama ciy sant Yàlla. Mu am ñaar yu may ñaan. Mbaar manu ko doore woon te sang ba ci ak jaar yoonam tax mbaar mi ci biir kër gi la bokk. Mënoon naa mbaar ci mbedd mi, waaye daa dagg ci biir këram, foofu la defoon mbaar, mu doon mbaarum seng. Mbaar moomee ni ko sunu borom yokke ba mu ñu jàkkaarloog moom mu mel nii mu mel tey, képp ku fi teew Yàlla na say mbir soppikoo noonu ba nga yëg ni say mbir soppeeku na ci darajay borom Daarul Muxti. Ma gis fi léegi ci jataay bi lu ma neex. Loolu mooy lan? Mooy sëñ Abdou Diop Omar ak Alhaji Serigne Gueye moom sëñ Modou Awa Balla. Loolu li muy firndeel, tubaab di ko wax symboliser diggante sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké lay symboliser. Xam naa dañuy barkeelu, waaye buñ doon wax ba ñu la du timis itam, li ñu bëgg a wax ci sëñ Abdou du jeex. Waaye yéen ñi def lii, dafa am ñu ngeen war a sant. Lii sant Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké la, waaye war ngeen a sant seeni waajur yi leen jël teg leen ci loxol sang bu sell boobee di Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, mu teg leen ci siraatal mustaqim. Kon yéen a ngi koy sant, waaye war ngeen a sant seen waajur ya leen tànn Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Ñooñu moom mënatu leen leen a fay, ndax tubaab yi bala ñu li sëñ Modou Mbengue wax léegi nii, di nga mën a yor, maanaam ku fi jógee da nga mën a jiite, di nga mën a yor ab société. Sëñ Abdou Khoudous da doon école de formation buy defar ruux, tarbiya ruux la doon def. Mu am ay pàcc, ay uur.
Ur mooy génération. Li lay woneel ni Cheikh Abdoul Khoudous moo yoroon école de formation bi gënoon ci defar nit. Ña leen jiitu woon ba ñu liggéeyee ba sëriñ bi wàcce leen, ñu dem Ndakaaru di yaxantu. Sëñ Abdou Khoudous a nga ne jàkkaarloog man, sëñ Abdou Khoudous Omar, Alaaji Malick Sow, kóllëreem ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mu ngi jaare ci uur bu fi wàcce, muy génération bu sëriñ bi wàcce ñu dem Ndakaaru. Moom taalibe Cheikh la woon, waaye mu dëkk ak ñi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké tarbiya. Dëkk bu yàgg mu di leen seetlu, di leen seetlu, di leen seetlu, ba am bis bu ñëw ni leen: waaye yéen fu ngeen bàyyi ko ñëw Ndakaar? Ñu ni ko Daarul Muxti. Mu ni kan moo leen yar? Ñu ni ko Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Mu ni jëmm jooju de, bu soobee Yàlla danaa dem ci moom, danaa fasanteeg moom kóllëre, ndax dëkk naa ak yéen fii lu yàgg di leen seetlu. Bu ngeen xëyee liggéey, bu ngeen jàccee di jàng seeni xasida, bu fajaree ngeen jàpp di jàng alxuraan, yor seeni kurus. Seetlu naa leen ba tey, waaye loolu laa gis ci yéen, ba loolu moo tax mu ñëw fii ci Daarul Muxti fasante kóllëre ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Ka daan defar, ke nga xamante ni la magam ji waxoon te band yi nekk fi mu sëñ ma daw bal la, aha aha, su ma sañoon ëllëg ñun ñëpp dañuy ànd rek dem fan la ñu jëm, àjjana. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké bu daan wax, daf daan wax ni li may wax day ñi ma sañ a waxal laa koy waxal, te mooy njabootu borom Daarul Muxti, doom yi, sët yi, seex yi ak taalibe yi. Ku dégg waxtaan wi nag te bëgg caa jariñu, jox naa la ndigal ngir nga jariñu ci. Lan lanu daan wax? Daf nu daan xiirtal ci luy joxe aw yiw. Tey jii Daaru Muxti bari na ñooñ dañoo umaat koor. Waa Sénégal naan kooruk Daarul Muxti mooy lan? Mooy 6 fan ci Sawaal. Hadis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nëgë ni mu ngi fi, waaye yéene gu mu gisee yéene njabootu borom Daaru Muxti ak jullit bu ko bëgg a def aw yiw moo tax mu daa ko soññe, di ko soññe, di ko soññe, bu ñu tuddee ko kooru Daarul Muxti. Woykat ba ma ngi koy wax ca marché ba naan ko moo nu bëggoon Mbakke, bëggal nu yërmande, ba lépp loo xamante ni bii am na yërmande da ci daan sonn nu def ko ngir am yërmande. Dañu naan wax ni ëllëg day ku am jafe-jafe bàkkaar moo la ko teg, ndax su bis baa tooñ nga kii, wax nga kii loo ko wërte wax, dañuy jël sa yool di ko jox kooka, bu jeexee ñu jël safaanu kooka di la ko jox. Kon li mu boole woon moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ci mën a jaamu Yàlla, boole sharia ak xaqiqa, taalibe ga kenn daawu ko werante. Ndax nii ngeen def yéen ñi organiser cant gi, seeni waajur jël leen jox leen Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké te mu jar ko lool. Moo ko daan wax ni ñii fi nekk ñëpp dañoo amoon seen dëkki cosaan, am seen tooli cosaan, bàyyi ko ñëw ci sëriñ bi ni ko noo ngi nii. Waaye dafa am nu mu ca daan teg, mooy te mu jar ko lool. Nee na ña ca jàngoon sax bu ñëwee dañu naan sëriñ bi noo ngi nii, xamuñu dara. Waaye yéen itam jël ga leen seeni waajur jëloon jébbal leen Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, ñee dem Penda, ñee dem Cameroun.
Maanaam def koo jar lool. Ndax Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ku mu defar nga baax. Jëmm jooju nga xamante ni li mu ni mu meloon lu ko sunu borom defal la. Soo demee ca marché ba, wuykat ba ma ngi koy wax ni bàyyi na àdduna ba mu laa ko bàyyi, àdduna du ko damoo moos ndax moo ko njëkk a bàyyi. Lu tax mu ni bàyyi na jiite ati at te man ko waxtaan way mun a Basiiru def ko. Ba mu jiitee 50 at nga julli fi ba noppi wax ni mbir dey boo ko jiitee 50 at am ñu topp ci yow man ko nanga ko mane, soo ko wéyalee day nuru ak bëggu àdduna. Julli tabaski sëñ Modou ñëw ngir ñu ànd julli ji, mu ne ko demal julli ji. La tax ma ni bàyyi na àdduna ba mu laa ko bàyyi, bëgg a jiite mënoon naa tax mu dem ba suy tari muy runge wala muy gàkk wala, waaye fam ko gën a mane foofee la ko bàyyi. Bu ñëwee julli si wala bu ñu jullee ba noppi ñu fekk ko ci salle bi enregistré ko. Ñaar xawma ñetti at la ko def di Sëriñ Basiiru moomam leen def waxtaan wi. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi ngi nu mujj jiite julli korité le 27 avril ci weer wi tey di benn fan 1991. Ñaari at lañ ca teg ngeen tàmbali cant gi nga xamante ni ren la ci 32 at. Cant gi nag yéen a ko woote, waaye Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké lu ko waa Daaru Muxti sant doyut. Cant gi ñépp ci ànd, mbaa boog ñépp ci waroon a ànd, ndax li ñuy wax shahadatu daara yi ni texe fii ak fa nu jëm moom la nu doon fàggul. Addina bi liñ fi doon yittewoo, gouvernement bu fi ñëw laaj ko lan mooy say yitte, mu ni leen sama yitte mooy yitte waa dëkk bi. Man bàyyi leen maag sama borom te lu ngeen ma nar a defal def leen ko ci dëkk bi. Sëñ Modou Awa Balla bi borom Daaru Muxti sañcee dëkk bi 1912, 31 at la fi def. 43 mu dem bàyyi ko Cheikh Mamadou Awa Balla. Jamono jooju lu ab dëkk di yittewoo taxaw na ca ba mu fiy jóge ci le 9 novembre 1982. Daaru Muxti amoon na ay jumtuwaay yoo xamante ni bii Kébémer gënu yilif sax amu ko. Lim fi mujj a def mooy jumaa ji, wax ni bëgg-bëggi borom Daaru Muxti ci dëkk bi day jumaa ci des. 1966 boo demee ci marché yëpp sëñ Modou Awa Balla maa ngay wax ni keroog ba muy tàmbali jumaa ji daa xëy woote, waa daaru teew mu naa jumaa lay woote ngir lu borom daaru bëggoon fi daaru jumaa ci des moom lay tabax fi daaru. Lépp lu waay indi ma foog ko def ci, bu ngeen ñëwul ma liggéeyaan yi def ci. Ma numbe jeng moo daanu foofu junneem ba yónnee këram ñu daal di dajji néeg ba, mu boole lépp naa ko tàmbalee ko boole ca doom ja man yéem naa ko. Njaag sekk njëkk a xas keroog ca gaaña moo daa defar pool yi, moo xaacu naa kenn du ma man ca gaañ. Ba mu demee bàyyi soxna Nafisatu Mbakke wuutu ko ci marché Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Mani xoolal ma daaru fa ko mag ja bàyyi ak fi mu ko indi Mbakke doog ko bàyyi. Tabax na miir, defal na jàkkay baayam, defar na hôpital tuddee ko baayam. Moo indi téléphone bu daay bu moo indi téléphone bu dul jaar poste, foo woote jot yaa doon nu bàyyib as. Àll bu maam Ceerno goroon ci daaru, lamp ya leer na, ndox ma xelli tuuru.
Def na fi forage. Benn nge fa soowu, gasaat bi woon ci penku, kenn du joow. Bi mu mujj a gas, Yàlla dogal bënnam nga ay fan yu néew la am gannaaw demam nga. Loolu mooy li mu nu defal te mu jëm ci àddina. Waaye jaamu Yàlla gi tam, li mu fi digle ñu defar ko fi ci ay jàkka. Te rakkam ju sell ja di Sëriñ Cheikh Khady Mbacké, weeru koor sooy bu Jóob mii la daan jox tàndarma yeeg suukar yeeg li doon dem ci jàkka ji. Loolu nag la ko waral mooy magam Cheikh Mamadou Awa Balla, su fekkoon na ni Daaru Muxti ab république la woon, ministère bi yoroon mbirum diine ji moo doon Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Sëñ Modou Awa Balla bëgg gum bëgg borom Daaru Muxti, gis ni Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moo doyoon borom Daaru Muxti ginnaaw Serigne Touba, ba def ko ilimaan, moom Cheikh Abdoul Khoudous di jiite borom Daaru Muxti. Looloo taxoon mu jël ak njabootam ak diine Daaru Muxti teg ko ci loxoom. Mu daanu ko jàngal. Li muy wax ni moom ab pédagogue la woon, pédagogie la amoon, ku mu jàngal nga dégg la mu lay jàngal. Dañu daan wax natti leen asaka. Li tax asaka baax, boo fekkente ni nit ki dangaa ñëw muy sunu borom, mu jox la ab junni, jox la ab téeméer, ni la boo demee joxal ma ko kookee nga xamante ni maa ko xañ, nga ñëw lekk sab junni, lekk téeméer ba, boo ko defaatee mën na laa mere ba gàllankoor la. Li ñuy wax naan ñàkk natt asaka day gàllankoor am nawet. Noonu la ñu doon jàngale natt asaka. Bu dee jàpp, mu ni ndox moo xamante ni day yol di la romb bis bu set nga sangu ca juróomi yoon, ndax di nga deseeg ab cër. Maanaam Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké, yal nañ ko sunu borom fayal. Jëmma ngi woon noonu joo xamante ni, waaye nag la waajuram wa waxoon, borom Daaru Muxti, wax ni àddina di ci ay rëdd rek lay mujj, te bëgguma kenn gën maa rafet ay rëdd. Waaye loolee la Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké dégg, roy ca borom Daarul Muxti, ba tey kenn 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 mënu koo gën a rafet ay rëdd. Mu doonoon nit koo xamante ni bii li tubaab di wax modeste, ndax toll na jamono yi buy wax Sénégal gépp ko yëg dégg. Chauffeur sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh nee na am na bisub xiit ñu bàyyi ko daara yi sëñ Abdou Aziz ji nekk ci yoon wi jëm Tiwaawoon, Jaksaaw, ñu taal rajo bi ci ñuy déglu ay julli. Waaye nee na bi ñu annoncé julli Daaru Muxti daf ma ni droiteel ba nu déglu sëñ Abdou Khoudoss ba noppi. Nee na ma droité fay oto bi ba ñu teg julli Daaru Muxti ba noppi, mu doog ni ma ay ca nanu dem. Kon moom mënoon nay wax ni man su may digal naa digal ñëpp ndax Sénégal gépp may déglu, waaye déedéet. Ndeysaan, waa kër borom Daaru Muxti la daan waxal ba noppi ni ku ci bëgg a jariñu jëlal. Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké kenn ku ne xam na ni amul sikk, waaye boo ko waxee mu ni man du ma wax sikkus jàmbur ndax sama sikk doy na ma. Cheikh Abdoul Khoudoss nga daan ñëw di ko tàggu ni damay dem Màkka, mu ni la boo demee nanga nu fa ñaanal ak njéggal. Kooku day du ni kenn maa yor àjjana, yéen ñii ko topp ba tey ngeen koy sant de mosul leen wax ni leen yéen ñii kenn ku ci dee dem àjjana, daawu ko diggee. Daf nu daan wax ni ñi nga xam ne ñu waxee ñu la ah maa ngi saxaar gi, sëñ Bay saxaar gi moo nu yóbbu, da daan wax ni da ngay lijjanti ba xam ndax yaa ngi ci biir saxaar gi wala déet. Loolu ku tàmmoon waxi Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké xam nga ko.
Moo nu daan wax naan ñiy bakkoo yax yu funux di wéy sama maam. Maanaam discours yi léegi dafa bari li ñuy wax diplomatie di ko raay wala am na njiitul réew mu fi nekkoon moom soxnaam demoon na ba mere sëñ Abdou Khoudoss ba mu siiw. Lu tax sëñ Abdou dafa wax ni nit ki bu juddoo ndeyam ak baayam ñoo koy def ab yahud wala nasaraan wala wax jooju metti woon na fi soxna njiitu réew ba mu ko doon ñaxtu. Waaye sëñ Abdou moom yoonam bakkoo yax yu funux itam am na ñu ko fi doon kaas, waaye moom dégluwu leen. Moom la Yàlla wax lim nu daan wax ci xam naa foofu lay daanee leen ndax mel na ni maa ngi bëgg a xaabaabal. Li mu nu teg ci siraatal mustaqim xiirtal nu ko ci ak jaamu Yàlla noone la meloon ci ak taalibe, ndax moom julli korite gu nekk ay waxam ak discours Magalu Daaru Muxti sax dana sant, ndax nit ki bu la defalee da nga ko war a sant. Bu dee Màggalu Daaru Muxti day sant gouvernement bi ni la ñu leen waxoon de lépp lu ci mën a am rek ñëw na, sant leen daal di cay noppi. Aha, daal di ñëw soññu ni ci jaamu Yàlla. Bu ñëwee ñetteel ba muy jeexale mooy ak taalibe. Bu daan wootee liggéey yi nga xamante ni njabootuk Serigne Touba ñoo ko dénk, ñoo ko sas njabootuk borom Daaru Muxti, daf ko daan méngale ak xare ya nga xamante ni bii moom la saaba yi daan ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare ji. Am na enregistrement bu siiw boobu maa ko enregistré, te mooy ngóob mu sëñ Abdou Lahad santoon Cheikh Abdoul Khoudous, mu doon weeru septembre 1985. Ci lay wax ak noonu bay wax ni xaswatu Tabuk am na ay saxaaba yoo xam ne dañoo ruusaan woon ba demuñu, waaye alxuraan moo ñëw indi leen. Saa bu may jàng alxuraan ba egsi ci wa ala salaasati lazina xulifoo, mënumaa wax nag na mu ko waxee, maanaam la ma cay gën a daal mooy maxaariju xuruufi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, maanaam aay bi ni mu koy indee ni dafa mujj xajatuñu ci kaw suuf. Bu kenn ni liggéey loolu naa sëñ Modou Moustapha, bu kenn ni liggéey loolu naa sëñ Fallu, bu kenn ni liggéeyal naa, bu kenn ni liggéeyal, ndax la nga liggéeyoon ma nga fa walla. Liggéeyam Sëriñ Tuubaa bu ñëw na nga jàpp ni sax defaru ca la nekk. Ndax nee na li ma doon wax léegi, la nga yaakaar ni am nga ko fa ci aw yiw, tooñ nga kii, wax nga kii lu dul noonu, tooñ nga kii, mu ni ëllëg li ñu wax mu fàll soona day am, te mooy sa yiw nga tooñ ba sa yiw wépp ñu joxe ko, ba ña nga doon tooñ ñuy jël seenu bàkkaar di la ko xëpp. Maanaam képp ku yaakaar borom Daaru Muxti te teguwoo ci siraatal mustaqim te nga jamono te ci Abdul Xudoos Mbakke loolu nga waaw Maam Mor Cissé wax na dëgg, daf ni la nga amoon ci ñu di ko jël ba mu jeex nga ni tocc, daa déggoon wolof lool nag. Kon moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee naa ku dëkk Daaru Muxti yaakaar borom daaru, boo tënk ko ci ay waxam la mu bëggoon magam ja bëggoon ko Cheikh Modou Awa Balla di nga ko am, te mooy ëllëg nun ñëpp rek nu ànd dem. Kenn mus sa dégg sëñ Abdou Khoudous di yombalal kenn àjjana. Waxaat na fi loolu it, gaa yi doon nañ ci, waaye moom faalewut yooyu, du ko déglu. Te loolu sëñ Tuubaa ko bind ak murit nekkul ci ay baj bajeek soli sagar ak nu mu tuddati. Ba mu ko fi waxee indi woon na fi ay kooku rek a baaxoon ci gaa yi, moom li Yàlla wax rek. Kon nag yéen ñii nga xamante ni lii yéen a ko sos, li ñu ñaan ci daraja yi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ak waajuram wa borom Daarul Muxti, def ngeen ko 32 at. Yàlla nañu ko fi fekkewaat 32 at. Suñu borom mën na ko di, Yàlla na ko def. Mbaar mii ne mu yokkoo ba jógee ci mbaarum seng mel nii mu mel, Ñi fi teew ñëpp yàlla nañu yokkoo noonu ba yëg ni ñoom itam yokku nañu. Kon daal ngir bañ a guddal, dama doon feeñal sama yéene ci sang bi nga xamante ni bii wallaay mënuñu koo fay, mbaa man de mënuma koo fay. Li Mbow doon wax, Modou Mbengue ngi nii, damaa ñëw fii ñu ko sama waajur de dafa daanu tawat. Keroog maa ngi fi daje ak maam Thierno Soubayrou ak waajuram mu jigéen. Mu ni Modou Mbengue, waxal Abdou Mbaye bu subaa mu yóbbu ko, mooy 405 lañ koy wax wala bu weex ba ko Thierno Lo joxoon, ci lañ yóbbu sama baay Louga. Keroog ba mu wàccee liggéey ma fekk ko fii wax ko ko, Modou Mbengue mii la woo ni ma moom kat day sama nijaay, te bi sëñ Modou Awa Balla làqoo daa ñëw jébbal ma boppam. Modou Mbengue la ma booleel, am na saakuy ceeb yooyu ñaari saako la lay doon, dañ ko daan doublé. Mu ni Modou na ma ko jox càngaay laak laaj ko la yàgg lépp moo ko def. Defe naa sëñ Abdou Khoudoss mi may xool am na lu sëñ Abdou waxoon ci kóllëre, boo jàppee mu jàpp, boo bàyyee mu jàpp. Sëñ Abdou defal na fi ay nit, foofu lay daaneele ndax gone yi fi toog xamuñu sëñ Abdou Khoudoss. Sëñ Abdou Khoudoss 22 at, ñaataa fi nekk ñoo xam ne ni amuñu 22 at. Kon dégg la ñu am ci moom. Jikko yu baax yi nga xamante ni bii war nañ koy jàpp, jenn ji laa ci wax rek te joxe micro bi, mooy sàmm kóllëre. Sëñ Aliou Niang fàccataa ko, sëriñ bi da koo boole ak borom daaru Mooti, mu ñëw nekk ak borom daaru. Sëñ Tuubaa gisatu ko gisatu ko ba borom daaru di dem njaareem, mu ànd ak moom. Bañ demee nuyoo sëñ bi ni ko waaw kii du Aliou Niang? Mu ni ko ah kay Mbàkke. Mu ni ko waaw foo ne woon yow? Mu ni ko xanaa foo Ceerno mag ma boolee noonu. Te fekk sëñ Abdou Khoudoss ci ànd. Àddina di dox di dox ba sëñ Aliou Niang jóge fi, kenn ci ak njabootam def li ñuy wax immigré ji, muy sëñ Modou Habib Niang mi mu tuddee sëñ Modou Habib, dem Guinée ba njaboot fa, ñu ñëw wax ko sëñ Abdou Khoudoss. Sëñ Abdou Khoudoss woo commerçant ba sant Dieng, sëñ Abdou nu mu tudd, Massamba Dieng, ni ko man de dama am ku nekk Guinée, Massamba Dieng dafa daan jële ji café. Mu ni ko dama bëgg boo demee nga indil ma ko mook ak njabootam, te nga wax ma lu ma lay jox. Mu ni ko bu ma ko indee nga jox ma 60,000, 300 000. Sëñ Abdou Khoudoss ni ko indi ko. Ba mu demee Guinée jël sëñ Modou Habib Niang ak njabootam indi leen, ba ñëwee mu jox leen poste bu njëkk bii këram ñu dëkk fa. Sëñ Massamba Dieng ñëw ni ko Mbàkke de la nga ma waxoon def naa ko, indi naa leen. Sëñ Abdou wàcc wëññ 60,000 teg ci loxoom, mu jëlaat ko ni sëñ Abdou def naa ko addiya. Sëñ Abdou nag ni jëf ji ma jëf de dara waralu ko lu may sëñ Aliou Niang. Loolu ma waxoon sëñ Touba ni ko maa nga fa Ceerno mag ma bàyyee loon, mu dugg ci sama nopp, moo tax ma jëf jëf ji. Kon daal jëmm a ngi noonu. Ndeysaan loolu maamam la ko defaloon. Kon jëmm a ngi noonu joo xamante ni ku baax yàgg naa dem de. Sëñ Moussa Ka nee na waaye li yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibra Faati këlee di xaadiman këlee Mahmoud. Waaye Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké itam màggalu Tuubaa ba ca suba sa bis boobu day dara musu dootuñu ko fàtte. Keroog biñ ko yëgalee sëñ Mouhamadul Bachir moom bi sëñ Basiru egse muri ko jël loxoom raay ci kanamam, raay ko ci kanamam.
Jërëjëf sëñ Bégué Sylla,